Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, dañ koy doore ren ak la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ca commune bu Afé Jolof, nekk ci département bu Linguère. Ci alxamis bi nag, daanaka waxtuy 3 heures du matin, ay samba boo yu nga xamante ni daal kenn mënul xàmmee seen xar kanam ñoo daal di wàcc ci seen ay oto, daal di itam yor seeni ay mbolde ak seeni paaka ngir daal di attaqué wu ci ay kër yu nga xamante ni daal daanaka ña fa nekkoon, lépp luy seen alal, lu mel ni téléphone portable ak li ci aju rek, ñoom dañ koo daal di yóbbu. Ci noonee saa itam nag lañ daal di attaqué këru yarkatu jur gi di yokki turu Modou Sow. Moom nag itam sax këram féetee ci quartier Daaru. Ñoom nag sax bu ñu ñëwee daal, nee nañu dafa daal di jël ka nga xamante ni nag moom moo di borom kër gi, daal di koy naawtal mu nelaw. Waaye itam sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di sàcc yooyu nag dugg ci biir gétt lañ daal di def, daal di roñ ndànk par ndànk. Waaye itam sax am ku leen gis daal di yuxu sàcc ba nag itam naa nañ daal di jëlee la nga xamante ni nag moom moo di seen jaas yi, am kuñ ko dóor ci dënn. Waaye nag yuuxoo yi ak itam woote gi nga xamante ni nag ñu ngi ko doon woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di dëkkandoo yi nag moo war a sax ka nga xamante ni nag moom mooy éleveur bi dañ koo daal di gaañ, itam sax deret bi daal di sotteeku. Loole itam sax moom moo daal di woo ña nga xamante ni nag ñoo dëkk foofee ne ca gox boobee ne di Afé Jolof. Lu ci mënti am daal nag, ñoom samba boy daal nañuy daw. Waaye itam sax gendarmerie bi ñu leen yëgalee, rawatina sax muy gendarme yu brigade bu Daara daal, ñoom biñ ñëwee fekk nañu samba boy yi daal di ŋàbb seen dàll daal di daw. Waaye nag sax nee nañu ibbi nañ ci ab l'enquête ngir mën a xam ñooñee ñan lañ ak fan lañ daal di jóge. Moom mi nga xamante ni nag moom jur googu nag, daanaka sax dóoriñ ko dóor métti na ba nga xamante ni nee nañ sax moom ca poste de santé ba la daal di mujj ngir ñu sol ko ab deret. Lu ci mënti am daal, enquête bi bu buuree dinañ xam bu baax a baax ana ñoo def ñaawteef yooyee ne. Ci ab nag liggéey bu contrôle bu nga xamante ni daal ñu ngi koy def, ñoom waa brigade gendarmerie bu Daara itam daal nañuy jàpp benn dawalkatu moto Jakarta bu nga xamante ni daal mi ngi wóoki turu M Diop. Moom nag sax ak benn xaritam maçon bi nga xamante ni nag mi ngi wóoki turu A Diop. Ñoom ñaar ñëpp nag, kenn ki am 19 at, keneen ki itam daal di am 20 at. Ñoom ñaar ñëpp daal lañ daal di jàpp, fekk ci ñoom la nga xamante ni nag moom moo di chanvre indien. Mbir mi nag mi ngi xewoon àllarba bi weesu foofee ne ca diwaanu Jolof. Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa gendarmerie nag, gannaaw sax biñ leen joxee ab itam benn tegtal ni nag am na ñu nga xamante ni jamono bi ñu ngi ci maanaam dëkk bi di def naka su dul noonu nag, noonu lañ daal di ibbee ab l'enquête ngir xool. Ci renseignement yooyu nag nga xamante ni sax jot nañ ko, ñoom ñii di waa gendarmerie nag lañ daal di itam interpellé ñaari xale yu góor yooyee sax nekkoon ci seen kaw moto. Ci fuy boobu nag lañ daal di fekk ñoom la nga xamante ni moom moo di ñetti cornet chanvre indien. Ñoom nag sax jàpp nañ ni itam sax daal leen di itam yóbbu, placé leen en garde à vue, daal nañ leen defeere démb ci aljuma ji ci kanamu procureur de la République, di leen toppee rek mbirum détention de chanvre indien. Ci mënti am daal itam, jamono bii seen ay mbokk ñu ngi xaar ana ban dogal la ñuy jël ci ñoom ñaari xale yooyu nga xamante ni daal dañu leen fekk di doon utiliser la nga xamante ni moom moo di yamba. Bërëbu jàngukaay yi, rawatina itam daal lu mel ni lycée yi ak collège yi nag itam, jamono bii jar na sax ñooy de woy juri ak itam sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo ŋànk wàllum système éducatif bi nag gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Foofee nag itam sax ca la nga xamante ni moom moo di ca Sicap Mbao daal, benn directeur école moom moo daal di fekk ay élèves am di daal di tox la nga xamante ni nag moom moo di cigarette électronique. Ci noonu saa itam daal moom directeur bi la daal di itam balancé ka nga xamante ni nag moom moo di CABD. Moom nag sax moom la élève bi daal di joxoñ baaraamu tuuma, ndax nag moom sax nee na ñu da doon jaay chicha boobee ne ci ay élèves yu nga xamante ni daanaka seen at fu mu toll moom moo di 15 at, maanaam 15 ans. Ci loolu nag itam bu ñu sukkandikoo daal la nga xamante ni nag daanaka jot nañ ko ci ay xibaar vendredi 20 décembre muy nekkoon démb daal, ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di élèves yi, am na sax nga xamante ni jigéen la ci ñoom, ñoom ñoo bokkoon benn gang. Yéen saa dañ daan jàng ba ci rek daal di génn seen cours itam nekk ci la nga xamante ni moom moo di seen ruq ngir daal di utiliser cigarette électronique boobee ne. Loolu nag itam sax le directeur bi daal di bàyyi xel, topp leen ba daal di xam nag ñoom ana fan la ñuy gisee ñoom élèves yooyee ne. Biñ leen jàppee nag sax ñu daal di itam ragal sax ba daal di itam boole ka nga xamante ni moom moo di jaaykat boobee ne. Ci noonu nag itam sax la directeur bi daal di ibbee ab l'enquête ba xam ka nga xamante ni moom moo di jaaykat bi, daal di koy yoole. Moom nag sax jamono bii daanaka nee nañu yoon teg na ko loxo. Ëllëgëm nag jamono bi mi ngi ci loxoy attekat ya nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ca tribunal ba. Mbokk itam rek ba tey te itam benn jéeye bu nga xamante ni xew na démb foofee ne ca Tivaouane Peulh, ab élève bu nga xamante ni daal toll na ci 7 at, moom nag la ab camion daal di mbëkk, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi nag mi ngi am foofee ne ci cité Safco waxtuy tisbaar, nga xamante ni nag instant boobu élève nag dañuy wàcc di ñibbi. Neen sax ab camion la bu nga xamante ni daal daanaka essence la doon yab.
Ngir daal di koy yóbbu. Lu ci mën ci am daal, nee nañu ak ab camion bi daal foofee xale bi doon daal di jéggee tali boobee nga xamante ni moom moo daal di relier Ñàkkul Rab ak Kër Massar. Foofee ne la accident bi daal di am. Gannaaw nag ba nga xamante ni sax ñoom ñii di brigade de proximité bu Tivaouane Peulh daal dinañuy constaté mbir mi nag, moom xale bu góor bi moom daal nee nañu déposé nañ ko foofee ne ca morgue bu l'hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay. Sapeur pompier sax ñoom ñoo ko daal di yóbbu ca morgue boobee. Ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo di takk der itam daal nañuy jàpp ka nga xamante ni moom moo di chauffeur bi di wuyoo ki turu T Sow. Moom nag jamono bi placé nañ ko en garde à vue ngir xool ana lan moo nar a nekk ëllëgëm. Ci diwaan itam Saly Portudal lañ daal di dem itam daal di wax nag ci itam benn mbir mu doy waar ba nga xamante ni daal am na fa. Mu di daal ñaari chauffeur yu nga xamante ni daal daanaka ak benn commerçant, ñoom ñëpp daal dañ leen daal di yóbbu ca kanam yoon. Li leen fa yóbbu nag moom moo daal doon xeex ak nga xamante ni moom moo di ab benn policier. Loolu nag itam sax moom moo nag ñoom gannaaw bi mbiri nag daal di itam taqarnaase daal, ñoom ñooñee leen rek lañ def moom moo di daal di tàq ci policier boobee nga xamante ni daal moom moo doon yor la nga xamante ni moom moo di contrôle bi ci kaw tali bi. Ko andi saa itam nag nee ñu moom commerçant bi daal daanaka ak chauffeur bi kenn ci ñoom dafa gaaroon otoom ci kaw yoon bi ba ni policier bi nag exiger la nga xamante ni nag moo di oto bi daal di wàcc tali bi nag, ba ni mu bañee mbir mi nag itam daal di andi xuloo ak xëccoo, ñëpp nag daal di bàbbeeku nag itam daal bëgg dal ci kaw policier bi. Itam sax noonee la policier bi daal di itam woowee la nga xamante ni moom moo di renfort ba ñu daal di jàpp ka nga xamante ni moom moo di commerçant bi ak ñi mu àndal. Ñoom ñëpp daal daanaka nee nañu daal instant bi weer lañ daal di tëj ka nga xamante ni nag moom moo di Abdoulaye Samb di chauffeur bi. Waaye itam sax moom commerçant bi daal daanaka 3 weer yoo xamante ni daal du ko tëdd, loole itam la ko yoon daal di daan. Loolu lépp itam daal nekk la nga xamante ni nag itam dañuy gën a ñaax askan wi rek ngir ñu wàññi yenn jàppante yu nga xamante ni ñu ngi koy amal diggante ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Benn nappkat itam daal bu nga xamante ni mi ngi yokki turu Zé Ndiaye, moom nag daal 10 atu kaso lañ ko daal di daan. Moom nag sax nee nañu lenn rek moo nekkoon métier, moom moo di daal di def la nga xamante ni moom moo di trafic de chanvre indien. Mbir mi nag itam mi ngi xew woon atum 2020. Lenn rek la defoon daal moo di loué ñaari oto itam recruter ay chauffeur yu nga xamante ni ñoo koy dawalal ngir itam daal di jëli ñaari sac yu nga xamante ni daal daanaka nee nañu yaañ yamba moo ci nekkoon te mu waroon ko jëli foofee ne ci diwaanu Sandiara. Moom ndax nee nañu ngir itam bëggoon na ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der nag lenn rek la def moom mii di waajooje daal di itam bëgg leen a nax ngir ger leen. Gannaaw nag ba nga xamante ni itam daal ñoom gendarmerie jotoon nañu ab information ci mbir moom daal lañ daal di itam kar oto bi ci kaw péage bi daal di koy taxawal. Ñoo ngi ko àtte sax foofee ne ca tribunal bu grande instance bu Thiès, ca chambre criminelle daal lañ ko daal di àtte. Waaye nag moom waa gi daal nee nañu sax te am daal moom chauffeur boobu nag daanaka 10 atu kaso moom dina ko tëdd. Li nga ko doon toppee rek moom moo di daal di def la nga xamante ni moom moo di trafic de drogue. Keneen sax itam ka nga xamante ni moom moo ko doon jàppale, moom itam daal procureur daal di koy daan fukki, maanaam procureur daal di sàkku ci moom daan ko 10 atu kaso. Keneen itam sax nga xamante ni te nag ab chauffeur la woon, moom itam daanaka 5 atu kaso rek la procureur daal di sàkku ci moom. Loolee itam daal moo nekk la nga xamante ni ñu ngi ko doon atte foofee ne ci tribunal bu Thiès. Mbokk yi nag itam dañ ko tëjee itam rek ak mbiru ka nga xamante ni moom moo di Ndeye Khady Ndiaye. Moom nag itam sax gannaaw atte bi nga xamante ni daal atte woon nañ ko ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr daal, moom ñoo ngi ñuy xamal que nag jamono bii lenn rek la bëgg daal moom moo di ñu révisité waat la nga xamante ni moom moo di dossier. Moom nag itam daal ngir bëgg itam setal deram daal moo tax mu bëgg rek daanaka yoon daal di def liggéeyam, ibbiwaat la nga xamante ni moom moo xewoon ci atum 2021 ba ñu daan ko ci moom mi di Ndeye Khady Ndiaye foofee ne ci tribunal bu Ndakaaru Ndiaye. Gëstukat itam daal di sampalaaj itam mbir mi tey jii buñ ko attewaatee ana lan moo nar a nekk ëllëgu dossier boobee ne. Lu ci mënti am nag moom Ndeye Khady Ndiaye daal ñu ngi ko atte woon ci mbirum Adji Sarr, daanaka daan ko ca jamono bi nga xamante ni sax dafa ëmboon, waaye nag moom nag mujjewul woon sax dem kaso ba ni mbir mi daal di changé. Mbokk yi, moo noonu li moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci seen revue de presse. Waaye itam nag mbokk yi, am mbégte kontaan ni ngeen koy ànd ak ñun saa su nekk. Duñu ñem foofu nag mbokk yi, dañu ñëw ak yéen ca la nga xamante ni itam moom moo gën a fës ci seen rubrique fait divers bi niñ koy ànd ak yéen bis bu nekk rek. Mbokk yi nag dañuy dem ba fële nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Joal. Joal nag la fa xew mu di mag ak rakk yu nga xamante ni daal dañ doon xeex ba daal kenn ci ñoom daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi nag mi ngi amoon fan yi ñu weesu. Ni mbir di demee nag lañ leen di bàyyi ngeen teewlu mbokk yi, teewlu leen ko.
Naka la demee? Dañ doo dañ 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 dañu
Dañu jote woon, dañu jote si guddi gi. Baaba àtte leen, seen benn mag bu ñu naan baaba àtte leen. Léegi si la ñu xëyaat si fajar gi. Bi ñu xëyaatee si fajar gi, ñu def ko, ñu continuer ko.
Ne booy bi ñëw di leen di jàppale pour ñu puus gaal gi pour tëmbal. Si laa ne Lamine, ma ne Lamine, mu ne ma naam, xam nga Lamine benn, ma ne ko loolu de lii am nii de bettu ma. Fii sax laa ko doon fooge si tefesu bi, waa feeraay yi fa laa ko doon fooge. Waaye nañ si na ngeen di sóoraale xale yi, parce que bu amul fii rek dina am feneen. Yàlla gis nga ko, Yàlla mi dara teewul tey ji loolu moo am tey ji suñu koñ.
Mais ñaari xale yooyu, à peu près ñaataat la ñu am?
Ku si ne boo amee 15 ans si nga yem.
Ay 15 ans.
Waaw, ku si ne boo amee 15 ans si la yem. Daanaka ñuy def dégâts yëpp, ku si am 20 ans amul. Ay 15 ans, ay 18 ans, ay 16 ans rek.
La ñuy doon.
Kese, rawatina ak suñu koñ. Majeure partie ba yëpp amul kenn ku si am 20 ans yi indi crime yooyu, te seeni waajur yi dañ leen di seetaan. Ëllëg ko ñu dem artu leen, mu jaral leen lu ne ba ñu génn si loolu, waaye duñ ko def.
Mais histoire ñaari xale yi naka la dem?
Ba dóor ko bant. Jote si guddi gi, baaba atte leen, seen benn mag bu ñu naan baaba atte leen. Léegi si la ñu xëyaat si fajar gi. Bi ñu xëyaatee si fajar gi, ñu def ko, ñu continuer ko. Biñ ko continuer, booy bi ñëw di leen di jàppale pour ñu puus gaal gi pour tëmbal. Si la ndogal loolu ñëw, booy bi attaqué ko ba dóor ko bant.
Ah, bant la ko dóor.
Waaw, bant la ko dóor si bopp, muy seen raas yooyu ñu naan bant, moom la, waaw, moom la ñuy wax bant.
Tombeeg démb la woon.
Waaw.
Ñu xëy mu dóor ko raas ci bopp.
Waaw, te boobu dem nañ ba war a tëmbal pour gasali ji yére de sax. Waaw, waaye loolu yëpp am na lu ko jiitu. Muy lan moo ko jiitu? Mooy kane nañuy yar xale yi, nañuy yar xale yi bañ a topp seeni bànneex. Waaye ñun kilifa yi dañoo topp bànneexu xale yi ba duñ leen wax dëgg. Parce que man sama doom du am 15 at wala 20 at di ma te warta mën a nekk. Kon am na si la nga xamante ni nañ ko xoolaat bu baax. Yenn yi kat du ndogal de, du ndogalu suñu borom de. Yenn yi ñun ñoo koy def. Nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Nañu góorgóorlu nag, yar suñuy doom. Li ma gis normalul.
Normalul.
Te xale yi rek, si xale yi kese nga koy gis. Xale yi kese, xale ngay, xale yi ñooy groupe fii léegi wax naka sa dul noonu, wala ñu def naka sa dul noonu, nga wax wane ginnaaw, nga dégg ñu wax wax ba xàqataay, wala ñu wax la lu la naqari nga di ko dégg. Waaw, ngir lan?
Mais xale bi, man li may laajte rek, yow mi nga xamante ni presque yéen a bokk koy, biñ ko dóoree bant saase la gaañu wala la na naka la affaire bi dem?
Non, gaañuwul si saasi de. Yóbbu nañ ko, da doon miir. Bi muy miir nag, après bi mu ñëwee ko yóbbu hôpital. Biñ ko yóbbu hôpital, sama goro moo ko yóbbu hôpital. Waaw, bi mu ko yóbboo hôpital nag, bi mu ñëwee bis médecin bi ne leen ne dem leen uti ji ay garab yi ñu ko jox. Avant muy dellu si, bi mu ñëwee, médecin bi ne ko ne kii wàcc na bu yàgg. Waaw.
Subhanallah.
Waaw, ne ko kii moom wàcc na, parce que maanaam door ngànnaay si bopp, bu deret génnul rek, borom day am problème. Deret dafa war a génn, waaye bu génnul rek, maanaam deret ba day circuler si biir. Deret boobu day circuler si biir, di yàq yenn poumon yi. Ni mu war a noyyee dootu ko mën a tee noyyee, foofu yëpp day fat. Mooy indi dee bu gaaw boobu.
Après yow mi, après nag lan moo xew? Xale bi moom ki ko mujjee dóor foofu wàcc liggéey?
Non, après ñoom maanaam papaam moo dem ba xam ne li daal naka sa du noonu, mu daal di dem teeri ji pontu. Après bi mu teeree pontu, daal di jaar si kaw ñëw gis, waaw, ànd sek ay mbokkam ñëw gisanteeg mbokk xale bi. Waaw, xaw ma nag nañuy mujjee. Waaw, parce que Nii daal la demee, nii la demee.
bi daal nii la demee. Kon ban dénkaane ngay wax nag, ban dénkaane?
Li may gën a waxaat rek, li may gën a ñaaxaat rek njaboot gi, mooy que ne kenn ku si nekk nga jël matuwaay si sa njaboot. Nga jël matuwaay si sa njaboot, parce que am na yi nga xamante ni kat buñ ko seetee ba si biir, yéen kilifa yi yéen lay neex. Ku si nekk boo juree sa njaboot, di ko tete, di ko tete ba mu am 10 at wala 15 at, war nga mën a def lu yoon santaane si moom. Nga jubbanti ko ba mu yaru, téye ko ba boo ko nee bàyyil mu bàyyi. Waaw, loolu mooy yoon. Waaye Ku ko si deful ku ne, yoon war na laa teg si yoon. Parce que yow kilifa bi, yow yaa géré loolu.
Kon kilifa yi dafa mel ni sàggante am na ci de.
Kilifa yëpp a sàggan.
Parce que xeexu démb mu fanaan ba bakkan wadd si, loolu sàggante am na ci maa.
Kilifa yi dañoo sàggan. Nañ ko wax rek te dëgg rek tax. Am na si la nga xamante man du ma ko seetaan. Sama doom tey jii du ma seetaan muy jote tey di jote suba. Te lijjantiwuma ko, déedéet, mënut a nekk. Faaw ma lijjanti ko. Faaw ma lijjanti ko si nii, lijjanti ko si nële. Waaw, bu ma demee ba nga xamante sama doom ëpp na ma loxo, ah, mënuma si dara, ma dem gendarmerie xamal leen ne kii sama doom la, waaye fi sart yi ma koy teguloo teguwu ko. Kon lijjanti leen ko. Waaw, mu tegu si yoon.
Ñaari xale yi doon jote, ndax mën nga ñu wax seen tur?
Kenn ki Abdallah la tudd.
Kenn ki Abdallah la tudd.
Waaw, mooy sama rakku goro.
Mooy sa rakku goro.
Waaw.
Keneen ki?
Keneen ki Pa Malick la tudd.
Pa Malick. Abdallah ak Pa Malick.
Waaw.
Moo si génn àddina si ñoom ñaar?
Abdallah.
Abdallah moo génn.
Waaw, ñoom ay naar lañu. Ay doomu Babacar lañu. Babacar mooy Pa góor gi Jaxate. Moom mooy Pa góor gi Jaxate, moom ak Babacar ñoom ñoo bokk. Ni sa paa bi dafa feebar, wérul. Waaye tey jii tuuti des moom it mu topp si. Tuuti des mu topp si parce que feebar bi wëlbatiku lii daan waat sa kaw. Ah, te lu yàggul dara lañu denc seen mag.
Kon mbokk yi, moo noonu li ci mënti am daal, nee na xeexub ñaari xale ñu bëri di seetaan ba itam lii daal di am. Waaye nag moom dégg ngeen li mu gën a déplorer rek moom moo di daal yenn saa yi négligence yi, dañuy gis xale yi nekk ci lu leen neex, duñu leen tere ba itam ba yooyu bés ñu naan dañuy wax. Kon nag occasion itam pour parents yi nga xam te dañoo am seeni ay doom, ñu gën cee bàyyi xel lu baax a baax a baax. Mbokk yi, mu noonu, xalaat yaa ngi di ngeen ko defee chaque jour rek. Nuyu bu baax a baax ñoom Papa Cheikh Thiam, ñoom Papa El Hadj Mamadou Soumaré, ah, ñoom Souleymane Camara, ñoom Matar Sarr, ñoom ñëpp ak Géna ba waa ñan daan nuyu nañ leen bu baax a baax. Waa Sibi Ponti, waa Thiès kaay nag, sama waa dëkk, ziar nañ leen bu baax a baax. Di nuyu ñëpp itam, ñaan Yàlla daal, Yàlla na Yàlla defal ñu weekendu jàmm. Waaye tam nag nañu gën a yar xale yi. Waaw, nañu gën a yar xale yi, ndax dañu naan moom xale moom boo ko bàyyee ci li mu bëgg rek, li Yàlla xam doy na. Sama papa moo wax naan sa doom moom boo ko jooyloowul rek, su màggee jooyloo la. Kon nag nañu yar xale yu baax a baax, bu ñu bañ a nañu bàyyi rek topp lépp lu leen neex itam, incha Allah. Waaye tamit nag ak fréquentation yi, ndax itam yenn saa yi sa doom di fréquenté fenn, doo xam kan lay àndal, doo xam kan lay jëflanteel. Bu yàggee nag def loo dem tey jii kat itam fa ngay jaaree daal di koy rëccu. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, comme ni ñu ko defee bis bu nekk rek, mën ngeen ñoo envoyé seeni ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 77 531 25 79 mbaa 75 525 52 16. Yooyu yëpp itam daal nekk suñu ay numéro yu nga xamante ni mën ngeen cee jokkoo ak ñun ngir ñu daal di leen jàllale la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Am nañ mbégte, kontaan ak yéen mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di daje suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.